على الذي يعبده إنعاما. محمد يهيبنا وقاما بما يسرنا فلن نلاما. محمد أنالنا المراما، قلنا له الصلاة والسلام، دعا الذي قاد لنا إكراما. توجيهنا له رضا أقلاما. من بما يخلد احتراما، ربي علينا وهب الكلام. حسنا كتابا وجعل كراما لحبنا ولا نرى لآما. محمد أعطيته عظاما، كلي إلى جناتنا إقداما. محمد أوصل لي عظاما، هدية لا تحتوي اغتتاما. دفع من لي حبب الأنام إلى سواي مكر دواما. مع نبي قبل ذا استقامة عني ولا يرد لي غراما. حجبني ما هوى انتقاما وما هوى فسادا أو إجراما. من نبي للوجه الحراما إلى سواي وبقاء إراما. من بما كل بي قد ساما عن كل ما ساء أرى أحكاما. ديني يهب الله حبا داما وحب من به المنى أداما. ديني يهب الله حبا داما وحب من به المنى أداما. لرب البرايا وحده خنا كلي بما اغتير لي من خير موذ ولا كلي. لرب البرايا وحده خنا كلي بما اغتير لي من خير موذ ولا كلي. لساني وأقلامي وقلبي وجسدي لمغن كريم نافع جل مثلي. لنا أرسل المختار عبدا مقدما خليلا حبيبا فائقا جملة الطمل. لو دهر أمداه قديما مخاطبا ولنقاد في أمداه أربع الحل. لك المعجزات الغر يا خير سيد، عليك صلاة الله يا جامع الشمل. لقد كنت صبارا شكورا وناسحا. عليك سلام الله يا ماهي الجهل. لك المعجزات الخارقات التي بها أتت قبل من خير المرى جملة الرسل. لك الصرح قد سارت بساق بدعوة كمن سق بدر شاهد سم بالفضل. لمن أنزل الآية التي قدتني بها كتابا عزيزا بين الحق بالفضل. لساني والأوصال عبدا له بكم وأودعت روحي ونفسي مع الفعل. لو دار نياتي وعلمي وخدمتي وروحي وجسماني وكلي بلا شكل. لأنت الخليل الحب يا خير شافع وشرواك لم يخلق باق حما كلي. لأنت الخليل الحب يا خير شافع وشرواك لم يخلق باق حما كلي. لأنت الخليل الحب يا خير شافع وشرواك لم يخلق باق حما كلي.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi dellu di santaat sunu borom, cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Dellu it di ko tuubal ci mbooleem sunuy rëcc-rëcc, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf ak melo. Di ko ñaan it mu gën noo dëgëral ci siraatal mustaqim te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa, te bokk nu defal it mujj gu rafet. Cant gi li ci jiitu mooy lim nu taw feexal nu fekke nëgëne si ren gannaaw bañ ko fekkee daaw. Mu dina gunge ci ak wér ak tawfeex ak i jàppandal bañ bokkaat teewaat fii ci jàmm ak salaam. Te loolu sañ-sañam la, coobareem la, waaye du sunu man-man, du sunu yitte. Kon noo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moo waral guddi gi nu nekk, moo waral it nu daje fii di xeñ ay jikkoom ak doxalinam ak dundinam ak saxaaba yi àndoon ak moom, jaayante ak moom ci seen jëmm ak ci seen alal, te jëmm Yàlla rekk tax. Ñu bàyyi ko ci gox yi fasanti ko, di góor di ay jigéen, ñu bokk daje fii. Kon bu ñu bokkee di daje, war na noo xam li du bokk dajale nun ñëpp, muy fàttali ko ay jikkoom, fàttali ko ab yaram, ndax suñ boroom daf ko yónni ngir mu mottali jikko yi rafet yi. Waaye fàttali ko bu baaxit jullit benn bu ci nekk ban taxawaay la war a am ci loolu yi, ndax nun jullit ñi kat ñu baree baree bare ca nun turu jullit wi day mi ngi fi, xëy na it bëgg doon ab jullit it mi ngi fi, waaye buñ ko doon natt dëgg dëgg ci ak njullit mën naa dese lu baree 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 bare ci wàllu jikko, ci wàllu jëf, ci wàllu melo, rawatina ci wàllu jikko. Rafet naa njortu nag sëñ Demba imaam ustaas wax na ci lu yaatu lu mat a wax, te sun borom it may na ko ak dégg, may ko it kàddu gum ko mën a jotle ci gën gaa rafeteen anam. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Guddi gii nag di guddi gu Mawlaana Sayxinal Xaddim fonkoon lool, te moom la daan dundalal boppam it nag. Guddi gii moo daan tax muy génn di def ay bernde, nuy jàng xasiida, buñ noppee it mu fàttalante, dénkante, delloo nit ñëpp ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala.
Noo ngi ñaan ki teewe ab jataayam, sunu borom yàggal ko te wéral ko te tëbb ko kàttan ak tawféex ba ay yéene mu jëf ci lu kawe njortam. Di ko ñaanal kilifay diine yi ci réew mi yépp ak fuñ mën a féete, ak jullit ñépp ak fuñ mën a yëngoo ci lislaam ak ci kuréel yuñ mën a bokk. Di ñaanal ñiñ bokk dëkk réew mi ak diine juñ mën a nekk. Yàlla dolli nu jàmm nun ñépp te dolli nu tawféex te gën noo bennale te yokk nu sutura te yokk nu kaaraange. Kon guddi gi moom la Sëriñ Tuubaa Xadiimal Mustafaa daan dundal ca Njaaréem. Màggal gii ni weesu, ñu bare bare bari dañuy defe ni sëriñ bi màggal gi la gën a jàpp ci gàmm. Déedéet, màggal gi Sëriñ Tuubaa mësu koo woote. Su ma nee mësu koo woote, mooy ni mu doon dundale gàmm mësu koo dundale màggal. Gàmm la daan woote, seex yépp fu waay ne nga jóge fa fekk ko Njaaréem. Ñu def ay tànt, daje ci pénc mi, fanaane koo dundal ba asamaan set, mu dàggi mbooloo mi, ñaax leen, delloo leen ci Yàlla, delloo leen ci jikko ju rafet, delloo leen ci wéetal Yàlla dëgg dëgg wéetal ko, delloo leen it ba kenn ku ci nekk su delloo fa mu bàyyi ko woon dana yeesaat péq ci jikko ak doxalin ak melo. Yitte nit dana gën a kawe ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Màggal nag dafa digle woon ni fu fi waay nekk su bis bii jotatee nang ma ci santale sunu borom. Li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, li tàmbalee ci ganaar bul ko xeeb ndeem moom nga mën a am, bu dee gëléem it ndeem mën nga koo am, wala ndeem mën nga koo am. Bi mu ko defee ab diir bàyyi koo fi, Cheikh Moustapha ñëw na, moom muy dundal bis bi fi sëriñ bi bàyyi koo ñibbi Touba. Ba ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Fadal, moom moo woo murid yépp ñu di ko fekk Touba di dundale màggal ki fi kanamu sëriñ bi. Kon màggal boo ko xoolee ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Fadal ci lañ ko tàmbalee woote, waaye guddi gii nag sëriñ bi daf ko daan dundalal boppam. Guddi gii nag dundal gi mooy dundal xol, mooy dundal ruux, mooy yeewaat yitte yi ci cër yi ñu jëm ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Li nu war a njëkk a jàng nun ñëpp mooy ak wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla nag mën nga koo wax jullit boo làmb day jàpp ni bokkaalewut ak Yàlla kenn ci jëfam wala ci waxam, te amaana leekat am na ku mu koy bokkaaleel wala am na lu mu koy bokkaaleel. Loola nag mën naa doon ci lu nit di dégg, waaye nag doo xam lan mooy yéene nit ki ca loola. Te innamal ahmaal binniyaat, ndax léeg-léeg nga dégg ko ni Yàlla ak diw, waaye nag laaj ko lan la yéene ji ci Yàlla ak diw. Su fekkente ni daa yéene ci Yàlla ak diw, xam na ne Yàlla moom moo bind diw, diw jaamu Yàlla rekk la. Bu sunu borom jaarale ci moom tawféexam ak coobareem, def ci moom it salaaxiya, muy ak defar, mu jaar ci moom am ak defaru, ba bu ne Yàlla teg ca kooka lam ca jublu, Yàlla jaarale gim jaarale ak defaram ca kooka, defar gu agsi ci moom, loola day kenn du ko tudde bokkaale. Yàlla ak diw du fi jóg mukk. Alquranul karim waxtu wu ne wa man yutixillaaha wa rasula, mënoon na ne wa man yutixillaaha rek yem ca. In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabihuuni yuhbibkumullah. Su ngeen bëggee Yàlla néew topp leen Yàlla de, topp leen ma man mi leen di woo di leen jëmale ci Yàlla, Yàlla bëgg leen. Kon ku ne xam na ne Yàlla ak diw mi ngi foofu. Waaye nag bu soobee sëñ diw ak sëñ diw, maa ngi ñaan sëñ diw, loolu kenn du ko wax ci ab jullit. Xéewal nag gi sunu boroom jaarale ci diw, nga ni maa ngi sant Yàlla ak diw, loolu ndigalal sunu boroom la. Sunu boroom moo wax ci xadiisul qudsi, jaam bi li ma def ci moom wala li ma ko defal mu di ma cant, cant ko du mat mukk te jaarale wut ki ma jaarale cant gi ci moom, mu jaarale ca Li ma def ci moom, ki ma ko jaarale fekk cantu ko ba sama cant du ma ko nangu ci moom. Kon kooku ngay jiital sax sant ko, door a jàll ci sunu borom. Ki mu ko jaarale ngay sant ba noppi door a jàll ci Yàlla. Kon Yàlla ak diw. Fii nu toll nag, réew mi ñun ñëpp war nañ cee amaat ak bàyyi xel bu baax ci sunu pas-pas, ci sunu diine. Kenn ku ci nekk ci nun na muy sàmme pas-pasam, di ko sàmme diineem, nay bàyyi xel keneen pas-pasam ak diineem. Lu am solo la. Boo ñëwee ci diine lislaam ji ñu nekk, yaatu na lool, wuute gi yaatu na lool, ba foo ko takk weesu na ko. Waaye liñ war a def nun ñëpp day mooy joxante ngànt ak xajoo. Képp kuy jàngale lii war nga di ko jàngale. Gépp kilifa gu man di doon it, bul yar ci sa njaboot ci intégriste, tasaddud, maanaam li ma nekk ku ci nekkut nekkut ci dara. Te loolu da ngay gis woowu doxin mi ngi bëgg a yaatu ci réew mi. Te lu mën a jur nag fitna la, xeeb pas-pasu jàmbur ba di ca dem, naw sa pas-pas ba jàpp ni it ku pas-pasoo wut li nga pas-pasoo, pas-pasam wérut it gënut. Nit ñi Yàlla moo leen bind, Yàlla moo leen moom, Yàlla moo leen melal, Yàlla moo leen kàttanal, moo leen indi ci kaw suuf. Yàlla it moo leen di àtte ëllëg. Te Yàlla moo wax ne nit ñi duñ dañ di wuute. Ci biir diine lislaam ngir yu bare ngi ci. Am ngir kenn xamu ko woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii ci ngir mi la bokk, kee ca ngir mi la bokk. Bi jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund, kenn xamutoon loola. Yonent bi rekk moo fi nekk di wax, saxaaba yi di dégg. Waaye dégg dafay wuute ci anam yu bari. Fi mu ne li may wax waxtu wu ne, nit mën naa toog ni nga toogee rek, ñi toog ñi lay gis, kenn ku ci nekk ak nam déggee saw toogin te waxagoo, ñu bëgg a interpréter saw toogin rek. Ngay dox, nit ñi di interpréter saw doxin te àggagoo fa nga jëm ba tey it. Rawatina nag ngay wax, man ngaa toog wax ak junni nit mbaa junni nit di ko dégg, kenn ku ci nekk am nu mu déggee ca wax ja. Ba werante sax léeg-léeg nit dana wax, werante am ca. Kii naan man day kii ni mu waxe wurutoon a waxe nii, kii ne ko yaa ko déggut, waaye man day déggewu ma ko noonu. Kee ne ko ah man day gisewu ma ko noonu. Nga xamante ni ca jenn wax ji rek la ñu interprété noonu, kenn ku ci nekk ak na mu ko déggee ak na mu ko gisee ak lam ca jàpp. Kon bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñi wattu ci moom xadis, jële ci moom alquran, dégg ni tamit daal di taxaw. Waaye ku ne xam na ni saxaaba yi niñ doon dunde, sunu jamono bii laaj nañ ko, soxla nañ ko, war nañ koy fàttalante ci guddi gu mel nii. Ni yonent bi doon muñe, ni yonent bi doon muñe nattu, ni mu doon sant xéewal, ñi àndoon ak moom it seenu jaayante ni mu rafete woon ak ni ñu bëggantee woon ci seen biir ngir jëmmi Yàlla, war nañ koo jàngaat bu baax, war nañ koo nafaraat bu baax. Defe naa ne sëñ Demba xëy na indi na ci lu yaatu. Ndax saxaaba yi day kenn ku ci nekk sa bopp moo la gënaloon sa morom, sa morom moo la gënaloon sa bopp. Ku ci ne sa morom moo la gënaloon sa bopp te muy dëgg ci yow. Dee sax bu taxawoon yow da nga nangoo dee kee dund, ndax da ngay jàpp ni sama dee moo gën dee kee, ndax kee moo ma ëpp njariñ ci diina ji. Taxawaay bi mu ci am lott naa ci, ci jëfam ak waxam ak jikkoom, fa mu ko mën a yóbbu man yëg naa ne lott naa ci yóbbu ko foofa. Nga xam ne bu tanaasaxol mawtamaha, ñoom ñëpp dañ doon xëccoo dee. Te loolu jullit ñi war nañ cee dellu ci seen bopp bu baax. Léegi li xew mooy kenn ku ci nekk njariñ rek, njariñ rek bu teewee kenn ku ci nekk mën na koo jariñoo wacc morom ma. Doo yem ci jariñoo ko wacc sa morom, waaye booy wacc sa morom sax na nga koy wacca day ñaaw, da ngay yàq, da ngay yàq ab deram, wax ca moom lu safaan, wax ca moom lu ñaaw ngir njariñ adduna képp. Kon wuute na ak ñooña nañ doon dunde. Kon nun war nañu dellu si sunu xel bu baax ci guddi yu mel nii, gis ñooña bu dee ma saa taxaw, kenn ku ci nekk day bëgg a dee moroomam dund. Bu xare ma saa jot noonu la ñuy def, tanaa saxal mawtam ha. Lu ko waraloon? Li xubbi maaxil xumami, bëgg guñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Fu lu yonent bi joxoñ seen bakkan lañ ciy teg. Bala ñoo am jàmm loola daa am, loola daa taxaw, seen alal du ko fekke, seen doole du ko fekke. Am na ci benn xare ba nettali nañu ko ba tàyyi, am na ñu bari ñoo xamante ni dañ leen a gaañ ci jullit ñi, gaañ-gaañ yu metti. Am na ku ñëw di seet mbokkam ngir may ko ndox mu naan. Bi mu ñëwee ba agsi ci moom, mu dégg kuy onk ba mu jël ba teg ci tuñam bay bëgg a naan, dégg ku onk ci wetam, mu joxoñ ko, mun ta wax de, waaye da koo joxoñ kooka. Ba mu yeggee ca kooka ba kooko jël teg ci tuñam bëgg a naan, mu dégg ku ko onk ca wetam, mu joxoñ ko kooka. Ba muy egg ca kooka fekk na kooka wàccub liggéey. Bi mu delsee ci kii fekk na mu wàccub liggéey, bi mu ñëwaatee ci kii fekk na mu wàccub liggéey. Nun lan la ñuy dund ci jamono bi? Ku mën rey sa morom rey ko, ku mën a wor sa morom wor ko, ku mën a lekk alali jàmbur ci lu dul dëgg nga def ko. Toujours nga ne ci derub nit, ku la féete kaw nga fas ko yéene gott ci saw làmmiñ, lu la nit ëppalee nga fas yéene yàq, nga fas yéene yàq ko. Nga xam ne da ngay gis ko jàmbaare ci lislaam kat, waaye yow ma ko tële te waroon koo def, doo yëg ni kii sama mbokkum jullit la boo xam ne taxawaay bii mu am maa ko waroon am te lot naa ci, naa ko ñaanal Yàlla tëbb ko kàttan na ko fan ak tawféex mu gën koo man. Doo wax loolu, waaye ay tuuma ngay jël di ko teg ci kawam. Loolu lépp jullit ñi war nañ di ko bàyyi xel ci sunu dundi nun ñi fi mu ne. Wàllu pas-pas wuute kenn munta tere muy am. Nit ñi duñ dajaloo mukk ci benn kuréel, loolu lu jomb la, sun borom moo ko wax. Waaye nag kenn ku ci nekk la la doy ba nga téye ko na rafet, na nga wéetal Yàlla wéetal gu mat, xam ni moom moo la bind, moo la kàttanal, njariñ ci moom lay bàyyi ko, lor ci moom lay bàyyi ko. Nga gëm ko, fas ko, gëm ni yonent bi jaamam la, ab ndawam la. Keneen koo man di doxale ci diggante bi, nga gëm ni jaamu Yàlla la, di kóotaayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaam ñi, ci gindi ak jubal, ak foo mën a tànk ak foo mën a naane. Ndax léeg-léeg koo xam ni da nga gis koo xamante ni tey mën naa ñëw ci su tariixa yi di ci wax ab safaan, di ci jëf ab safaan, te du ko teg fenn. Day àgg ci buñ doon yem ci sunu classe gii sax, nga xam ne ñi ci wàcciw yoon bari na, nga ne waaw, waaye ca mag ña ñoom ca la ñuy jàll. Jàppe leen ñoo xamante ni sax seenu xam-xam wéerutoon wala seenu xam-xam leerutoon, fekk ne déedéet, du noonu. Mag ñi nekkuñu woon ñoo xam ni liñ doon bind ci jàng rek lañ ko teg. Am na ci loolu Sëriñ Tuubaa bari na lu mu wax lool, waaye danaan mina lawxil mahfuus, ci lawxul mahfuus ca la ko tànqe sotti ko. Kiy jële ca lawxul mahfuus nag bokkut ak ki yër di jàng. Te mag ñi mbooleem li ñu xam, mbooleem li ñu xam ba di ko wax ci seen diggante ak seen borom muy ay may, yow mi taxaw bu ko weddi, aaya boo indi, xaddis boo indi, doxoo leen jàng, xam nañ lépp. Waaye dafa am lool nag, wa allamnaahu min ladunnaa ilma, loolu suñ borom moo ko wax. Wa taqullaaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen xam-xam boobee lu ñuy jàng ci ay téere. Nun ñi nga xam ne nag noo topp ci gannaaw mag ñi, moo xam ñu ca bàyyikoo ci wàllu deret la wala ñu ca bàyyikoo ci wàllu yar la, li ëpp ci nun wala lu ci bari ci nun nañ war a doxi doxi wuñ ko, nañ war a waxe waxe wuñ ko, nañ war a melowoo melowoo wuñ ko. Loolu moom xam nañ ko bu baax. Te nun ci suñu biir it ñu ci bari ñu ngi koy waxtaane, di jéem a soppi seenu doxin, di jéem a soppi seenu melo ci fànn yépp. Ndax tey kat tariixa muridiya bii nu bokk nekk ci di ko dund, nun ñëpp maase nañ gis ci xeeti doxin yoo xamante ni dana la wóor ni lii doxin wi ñu xam sëriñ bi daan ko dund di ci yar mag ñi, tem yaatu léegi lool. Ndax da nga gis ni ma koy waxee waxtu wu ne, kilifa diine gu mag ci yoon wi day toog ñuy fecc ci kanamam xeeti fecc yoo xamante ni noo ko mën a tudde yow doo ko xam, fenn foo ko mën a dugal ci diine lislaam it wax dëgg Yàlla doo ko xam. Te loolu yaatu na lool ba foo ko takk weesu na ko. Ñiy wax nag yooyu yii li ci ëpp mooy tax ñuy wax. Da nga gis ko gi dañ koy tudd kilifa diine, Waaye lenn ci diine du ko yare, ndax li ma wax léegi rek, kilifa gu mag toog, ay nit taxaw fi kanamam di fecc fecc xeeti fecc yoo xamante ni man dama naan man de ñii waroon naa leen a jege ba laaj leen lii ba xam lu mu doon. Man de am na ci loolu daf ma jaaxal. Waaw, léeg-léeg nga gis fecc moom niñ koy fecce, man jaaxal na ma. Damaa xamul dañoo ne ci xaal wala dañoo xaal boobu day aw yoon ndax wala lu mu doon, xawma ko. Te dana la wóor nit lii ci xewutoon ci jamonoy sëriñ bi ñu doon ko dund ci njabootam gi mu fi mujjee bàyyi, Sëriñ Saliou mu fi mujj it, kenn gisut. Yàlla na Yàlla yokk leeram ak ngërëmam ci moom. Dawuma gisit ci moom lu mel noonu. Ñii ay tama la ñuy yore, tama. Sëñ Abdou Lahad neewoon na bu fi kenn tamawu, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn dorogu, bu fi kenn tëgg sabar. Léegi sabar ak tama lépp a ngi fi. Te moo ne kilifa yi damaa defe ni xëy na dañoo àggul ci di gis loolu. Te damay faral di wax ni gis nga kilifa ak diine war na yër lu bari, ndax mooy tax nga mën a xam nag li nit ñi nekkee, ba booy tere nga mën caa teg sa baaraam. Boo ca tegee sa baaraam, nit ñi daana xam ni lii nga bëgg a wax, lii nga jubloo wax, na nenu bàyyi lii, lii bokku ci. Te loolu yaakaar naa ne war nañ koy nafaraat ci yoon wi. Bari na lu ci dugg loolu te bokku ci. Ñiy wax loolu moo leen di tax di wax. Nan xoolaat sunu dox toogin, xoolaat sunu doxin ba noppi. Ab jullit du bañ critique, waaye kii critiqué bu mu ko teg ci en, na ko teg ci bëgg a defar ngir Yàlla. Waaye li yàq lu bari it mooy en ak parparloo. Dara dana xew, kii bu ciy wax Yàlla rekk moo koy tax a wax, lenn taxu koo wax. Politique gut, amul benn intérêt bu ko tax di wax. Waaye léeg-léeg nit ñi, képp koo dégg muy wax, bala ngaa jàpp ci ay waxam dara, xamal lan moo tax muy wax. Am na kook buy wax lu mu def ci poosam képp ko tax di wax. Am na kook buy wax politique moo ko tax di wax. Am na kook buy wax poste bu mu ñàkkoon bëgg caa jotaat moo ko tax di wax. Am na kook buy wax passeport diplomatique képp moo ko tax di wax. Am na kook buy wax daraja képp moo ko tax di wax. Am na kook buy wax adduna moo ko tax di wax. Am na kook buy wax bakkan moo ko tax di wax. Waaye kaddu goo xam ni séddoo ca bakkan, séddoo ca adduna, séddoo ci nit ñi, séddoo ci daraja, Yàlla rek moo la tax di wax, lu jafe la ci jamono bii nu toll. Te ràññee gi it lu jafe la ci jamono bii nu toll. Te moo yaatu lool nag. Te gis nga nit ñi, koo ci gis muy wax bay jooyit, bul ca jàppagul dara yow, te xamoo lan mooy jubluwaayu jooyam yooyee. Ndax lépp la nit ñiy def léegi, lépp la ñuy def. Tey jii tariixa boo man di dem ci yooni turux yi, wala nga dem ci association islamique yi, foofi dem am nañu ne ca yoon wa, am nañu wàccu yoon. Wet gii am na ci ñoo xamante ni mag ñi liñ doon dund muy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ci yare, yoon wañ doon yaree ak nañ doon doxee, ñi leen doon du ñu ci ëpp doxewuñ noonu. Am na ñooñ nag ña nga ca bu fii nu toog di wax yow, ku leen topp baa nga toog ak ñoom baa ngay dund ak ñoom, sa diine dana gën a dëgër, sa pas-pas ci Yàlla dana gën a dëgër, sa wéetal Yàlla dana gën a wér, da nga nangoo jaamu Yàlla, da nga nangoo liggéey, da nga maandu, da nga rafetal. Waaye ñi ci ëpp seen wax, seen jëf, seen melo ci adduna ak ci bakkan ak bànneex donc ci la lay bijji jëme. Bari na kooku it fi ne mi ngi wax di défendre mbir, boppam lay défendre. Léeg-léeg nga gis ko ne ci suñ yoonu tur, suñ turux yi, Yàlla xam na ni jëpp dara ci yoon wi ci pas-pas, waaye nag am na intérêt wala njariñ lu ko tax di kër kër yi ak li ko tax du yëngu ci biir. Waaye bu ca loola nekkatutoon mu dem ca leneen. Kon kuréel yi foo ci dem rek am na ñu def nii, waaye am na ñu wàcc yoon wa. Tey ñi nga xamante ni ñoo ne ci yeneen mouvement islamique yi, ña ko taxawal wala am na ñenn ci ñoom ñoo xam ni lu baax rek a leen tax a jóg, in uridu ilal islaah. Waaye am na ci ñooñ nag ñoom itamit li ma wax fii rek moo nekk foofa. Ëppal nañ, xaabaabal nañ, def nañ li ñuy wax tashaddud ci diine ba mu ëpp, bay tabdih nit ñi wala ñu leen di takfiir, te lenn jékku ci mbaamu jaadu wala mu rafet. Ab jullit bala nga ni kii dub jullit wala mubtadih la, loolu war nga koo seetaat bu baax, teg ko fu wér, teg ko fu leer. Ndax nit boo ko takfiiree mooy alalam dagan na, deram dagan na.
Loolu bala nga ko àtte ci nit, war nga koo xool, war nga koo seet bu baax. Lii nu fi bokk dajale nun ñëpp, nu dagg sunuy nelaw. Mbooloo fu ñu dajoo war nañoo soxla luñ jëfandikoo, lekk ak naan. Kon faaw ñu def ko. Te Sëriñ Tuubaa bu ne ku dundal guddi gii, man nga ne ko teewe Badar wala Xunaynin, te jàpp ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, muy waajal xare ba ci sa jëf ak sa alal ak sa jëmm. Mel nga noona. Fii tey bu fekkente ni sunu fi dajee nun ñëpp, dañuy fàttalante jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttalante aw doxinam, fàttalante dundinu saxaaba yi, ba buñ génnee nun ñëpp ñu xoolaat sunu bopp, xam saxaaba yi ni nu dëggoo woon, kenn du ci fen, kenn du ci rambaaj, kenn du ci jëw. Ku ne ci ñoom sa jëmm, sa alal ak sa jëmm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko gënal. An nabiyu awlaa ci jullit ñi seen jëmm ak seen alal. Ñu di ko dund. Buñ fi bàyyi ko, ku ne dana yees peq ci wàllu pas-pas, dana xam na muy jëflante digganteem ak boromam ak digganteem ak moromam. Te loolu moo waraloon xare yooyu taxaw, mooy kaweel baatub sunu borom ngir diine mën a taxaw. Diine mooy jikko ju rafet. Buñ fi dajee, kenn ku ci nekk fa nga jóge mu sori, nga ñëw nuy waxtaan, nga jël sa big, jël sa këyit, mbaa nga mën a wattu ci sa bopp, wattu nga ne: ah, li ma fi dégg tey jii de, yëg naa ci jataay bi jikko buñ fi waxtaane, te jikko bii de du jikko bu baax. Tey fas yéene naa jikko bii su ma fi jógee tàqalikook moom. Moo xam fen la, nga gis ni man daal li may wax muy deñ, kenn xamul nu mu toll. Danaa laxasaayu daal ba roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ñi mu yaroon, ni mu leen yare woon ci wax dëgg, ma jéem a fexe bay wax dëgg. Fu ma xëyatee waa ma gont daal, dëgg rek laay wax. Kenn mënut tax ma wax lu du dëgg. Nga doonoon koo xam ne suñu borom dogal na jëw, foo toog yaa ngi ci deri nit ñi, yaa ngi yàq rek. Ah, yow kuñ lu ñu wax ci nit ci lu baax nga dàq, nga wedde, yow yaa ko xamul rek, waaye kooku man xam naa ko, te xamuloo ko dara. Yàq képp la neex ak bañ ko baax ak bëgg lu bon. Nga ni man day duutuma toogati fenn di wax ci sama mbokku jullit dara. Jullit daal bu ma déggati, danaa seet ba xam lam baaxle, fu ñu ko tuddee ma tudd ko. La ma xam ci moom ci safaan ma bàyyi kook Yàlla, ndax xawma nu muy def ak Yàlla ëllëg, xawma ndax tuub na ko, xawma ndax Yàlla jéggal na ko, te Yàlla moo koy àtte ëllëg. Boo daan dox ci diggante ñaar ñoo gis ñu ànd, ngay wax lu yàq seenu diggante, nga ni ah, liñ waxtaane fii de, saxaaba yi niñ meloon ci ak bëggante ak soppante, kenn ku ci nekk sa bopp la gënal sa morom, man ngaa dee ngir diw, man ngaa dee ngir ñépp dund. Danaa góor góorlu ba lépp luy njariñ danaa fexe ba nit ñi jariñ ca, donte man jëriñu ma ca. Lu xew léegi, su ma ci jëriñu wut kenn di ci jariñu, te ay jullit képp lay doon. Te jëw mooy lu ñaawa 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 ñaaw ba dem na dayo. Nit sëñ bi, bala ngay wax ci derum nit, xool ko, seet ko, segg ko, seetantal ko. Boo ko defee doo wax de. Ayuhibbu an yaakula ahadukum lahma axiihi mayitan. Ndax kenn ci nun bëgg na néew buñ suul, nga dem ca barab ya, néew buñ suul ba mu am 3 fan, nga sulli, amoo kersa, saw yaram dawut, ngay sulli, xalaatoo ni fii laa jëm si, ba jot ko, na yóot ab loxoom, na yóot paaka dagg sex ci saw laam, ci sa gémmiñ. Xalaat leen ci bu baax, ndax kenn ci nun bëgg na loolu. Noonu la nu Alxuraan wax de. Ku xalaat loolu doo tekki sa mbokkum jullit dara lu ñaaw. Lii de yaakaar naa ne benn jullit du ko def, benn jullit xalaatu ko. Boo ko waxtaanee sax yaram daw. Kon noo te loolu kàddug sunu borom la.
Kon buñ dajee ci bis bu mel nii, lañ ca war a jàngate mooy man day waxuma la jullit, waaye kurut ab jullit danaa ñoŋal deram, danaa ñoŋal alalam. Yonent bi wax ni nit ki benn dërëm bu lewut mu lekk ko ci lu dul teeyi bakkan ak kim ko lekkal, nit ki wëlbatiku sëy ak waajuram wi ko jur nangami yoon moo gën a woyof. Seetal léegi nit ñi li nit ñi lekke alali nit bi xayri tiibi nafs, te ba boo waxee ñu ni dóor naa ko, damay dóor, jël yeneeni terme waxeen yoo xam ne nit ki day dem ba li muy def muy lu garaaw di lu rëy fa sunu borom, day wax booba da koy mel ni lu ko woyofal mbaa day mel ni lu ko muur, te ñoo koy tey loolu lañ ca jublu. Te léegi nit ñi koo gis nu mu mën a jekkoo mbokkum jullitam ci deram ak alalam, du ci am kersa, du ci bàyyi xel boromam, du ci bàyyi xel ëllëg. Kon bu ñu dajee ci guddi yu mel nii, loolu lañ war di fàttalante, loolu lañ war di dund. Yonent bi ni mu doon jàngalee diggante nit ki ak waajuram, diggante nit ki ak njabootam, diggante nit ki ak dëkkandoom, diggante nit ki ak mbokkum jullitam, yooyu yépp it jullit bi di ci xalam, di ci xalaat. Suñ ko dundalee noonu, bu ñu fi bàyyi ko, kenn ku ci nekk bu demee gën a góorgóorluwaat, gën a takkuwaat, gën a farluwaat. Fàttali ko saxaaba yi niñ fonke woon dundal guddi te Alxuraan santaane ko. Wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan lak. Loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu àndal. Deel sàbbaal sunu borom suba yi ak ngoon yi, dee ko sàbbaal it ci guddi yi. Loolu lépp it ñu delloosi ko, di ko dundaat, di ko jëfe, di ko waxee. Loolu kat mooy tax guddi gi am solo. Waaye tey fii ne mën ngaa dem ci beneen béréb, ñu ne dañ koy dundal, ñu ne dañ koy màggal, waaye fecc ak tëgg dong nga fay fekk ak kuñ mën a askanoo ñooña. Fekk lan waroon a def day mooy fàttaliku ko ci jikko, fàttaliku góor Yàlla yi ak soxna yi, soxna yi nañu daan sëye démb, nga xam ne Yàlla rek moom la ñuy xool. Toppoon seeni boroom kër toppin wu rafet, nu ñu dëggu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare lépp. Buñ masaan di dem, ñoom dañuy belli ni seen boroom kër di bellee di nësër Yàlla moom ko ca xare ba. Ñoom it seen boroom kër des ca xare ba, du tax ñu ne eh, ndax dañuy xam ne ñoom buñ mënoon loola ñoo koy def, ndax li jigéen war a def lépp ci waajal boroom këram ngir mu mën a dem ca xare ba ba yonent bi am ndam, soxna yi dañ ko doon def. Ba fi mu ne it soxna su ne war nay dimbali boroom këram ci diineem ak ci taxawaayam ci diine. Njaboot ga it ànd ak moom ca loola it, te jëmm Yàlla rekk a tax. Kon guddi gi saa suñ ci teewee war nañuy xalaat jikko ju rafet ci sunu biir. Réew mi nag laal wàllu pas-pasu jàmbur yomb na fi lool, te lu mën a jur fitna la, te lu mat a bàyyi xel la. Nit ku ne defar sa bopp war na laa doy soxla daanaka. Waris di àtt nit ak agressé nit ci pas-pasam, ci ca wet yépp nag, ci wet yépp ak fu mu mën a jóge, côté bu mën a jóge rek, man jàpp naa ne loolu wurta am. Bu jógee ci waa turuqu suufiya, yellut, jekkut, jaaduwut, rafetut. Su jógee ci mouvement islamique yi ak nu ñu leen mën a tudde, jekkut, jaaduwut, rafetut. Boo xoolee TikTok bi, live yi ñuy def, débat yi, te li ci gën a métti nag, dagg ay saaga moo ci gën a bare, saagante rek. Loolu ab jullit du ko def. Képp ku Sëriñ Tuubaa yar wala nga di ko xeeñ, santu la loolu, digalu la loola. Yonent bi dugul digulul kenn loolu. Te yooyu yëpp kenn mësu koo gisit ci diine. La diine manees na cee laabiire laabirante gu rafet, gu teey, gu dal, gu sell. Ku nangu fa lillahi alhamdu, ku nanguwut bàyyi kook boromam. Waaye léegi ñu ci ke ña wet yëpp fu ci waaye wax jëmale fa ca des, ñu ci bari li ñuy def ay saaga la ñuy dagg. Ba ci politique sax, ki nga àndalut ñaare léeg-léeg ci loolu ngeen di wax. Boo doon xool jumtukaay yi Réseaux sociaux yi, boo yër commentaire yi, saaga day mel ni dañ ko banaliser ba du dara. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ab jullit wërta wax lu ñaaw, wërta def lu ñaaw, wërta melowoowu ñaaw ci wet yépp. Kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la. Bala may fàtte it, maa ngi jaale suñ mbokk yi fi bàyyikoo ci gaal yi ak ñi fi bàyyikoo ci accident yi, di leen ñaanal njéggal ak yërmande ca fa ñu tëdd, di massawu seeni bokk. Ah, jamono day nuru na lu métti, pression sociale bi it metti na, waaye guddi gu mel nii tamit buñ ciy jàngale muñ it day xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana toog ay fan te këram cin du fa tàkk, te tëriwu ko woon a muñ. Ab goroom Seydina Aliyu sës rikk ci moom, mu ne su dee maay néegub xam-xam, kii mooy bunt bi. Mu wëlbati ko yëkkati doomam ju jigéen bi mu dese woon jox ko. Dund nañ lu méttee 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 te terewutoon ñu doon muñ. Mooy tax muñit waroon na ko, waras na koo delloo si bu baax. Kenn ku ci nekk it ñu xam ni wërsëg yemut. Yàlla damay faral di wax ni dëggee koo tollal aw xel. Boo nee diw mi li mu am danaa ko am, ndax Yàlla dana la fa bàyyi, ndax yéen ñaar yéen a tolloo wërsëg. Ba tax na bul ni diw mi li mu am du forcément nga am ko de, ndax Yàlla moo bind sa wërsëg, bind wërsëgam. Mënoon ngaa dem fa gën a sori, fa nga gën a yaakaar ni soo fa demee da nga mën a am, nga dem fa nit toog fii ëppale la fopp. Kon njaboot gi tamit yarub lislaam bi war naa wér ci nun, war naa dëgg ci nun, muy ak muñ. Ak muñ lu ama am solo la, ak muñ lu ama am solo la, ndax mbir mi yaatu na te metti na, te danga gis ñu ciy dem ñoo xamante ni it xëy na ñàkkul lu leen di influencer ci biti ba tax ñuy bëgg di dem, waaye képp ku ko ci man di ko jaare ci yoonu leer am na ci solo lool. Waaw, bañ a yàkkamti te di def ndànk. Way jur it ñuy dimbali seenu njaboot. Boo dendeeg nit kooko doomam tukki, nga gis mu di ko yónnee la muy am, loolu wërsëgam la. Bul defee ni sama doom ji kat saa su jógee rek war naa mën a am loola. Amaan na it léekee di am sa doom ji suñu borom dencal na ko lu ko ëpp fuuf, dig bee ak seegul rek, waaye bu ci agsee danga ca jot. Bul yàkkamti. Waaw, nañuy def ndànk, patienté, bañ a yàkkamti, boole ca it di muñ ak di sant, te yaraat ndaw ñi ci wàllu jikko, yar leen it ci wàllu diine. Yar bi ci diine su matalee, jullit bi lépp lu muy def dana ca xalam, te bu ci xalamee xelam dana ko won la gën a jekk, la gën a jaadu, la gën a yàlla, mu mën caa aw. Kon noo ngi jaale seeni bokk, di ñaan suñu borom taxawu leen te sàmm leen te dimbali leen. Di ñaan it ñi nga xamante ni ñoo ne ci bopp réew mi it ñu bàyyi xel ndaw ñi, bàyyi xel jigéen ñi, te rafet naa njort ci nag ñu ngi koy bàyyi xel, ndax ñoo nit ñi ñoo bokkoon di dund fii te noo bokk it di dund ba tey. Dundin yi nag wuute na, jóge nañ ci dundin wi dem ca dundin wee, waaye yaakaar naa ne jóge dundin wi ñu jóge fàttewuñ ko, xam nañ ko. Li nit ñi aajowoo ak li ñu bëgg, yaakaar naa ne daal mi ngi ci seen xel, ndax fàtte xëju fi. Yàlla na leen ci Yàlla dimbali nag bañ man caa def ñoom lu kawe kawe seen jot. Bokki taalibe yi, maa ngi leen di sant ci seenu taxawaay, ci seeni jëf, ci seeni melo. Waaye nag maa ngi leen di dénk, maa ngi dénk saa bopp. Lii nu fi waxtaane nun ñëpp, bu ci kenn dugg ci mbirum jàmbur, bu ci kenn wor, bu ci kenn fen, bu ci kenn rambaaj, bu ci kenn wax lu dul dëgg. Jullit mbindeefum Yàlla moo seen ñoŋalal deretam, ñoŋalal alalam, te Yàlla rekk tax. Maa ngi koy dénk saa bopp te di ko dénk bokki taalibe bi yépp fuñ mën a ne. Nañ maandu ci lu suñu yoon nekkut, bun jëw, bun rambaaj, bunu fen, buñ lekk alali kenn ci lu du teeg ba kanam. Yàlla mi nu bind nag, buñ ko yemaleeg dara, buñ ko yemaleeg kenn, buñ ko yemaleeg lenn, nañ ko wéetal dëgg dëgg, wéetal ko. Fi mu jaar ak nun kenn mënu ko tëll, jegewu ko. Moo nu jaarale ci pepp ndox, moom Yàlla sunu borom, pepp ndox ku ko ca fekk doo di ma kenn de, doo di ma yonent, doo di ma waliyu. Mu di la fa sàmm, di la fa sàmm ba ngay lumbu deret, ku ko ca fekk Doone ma kenn de, du di yonent, du waliyu. Ngay lu mu deret mu dem ba def suux, ku ko ca fekk du yonent, du waliyu, du benn mbindeef mu bind. Mu def ci ay yax, def ci ay sidit, def ci ay cër, ku ko ca fekk kenn ni muy màggee moom rekk a ko xam. Xanaa léeg-léeg rek nga gis biiru way jur wi ngay gis muy jóg, waaye la ca biir Yàlla rek ko ko xam. Léegi nag dem nañ ba jamono appareil yiy feeñ léegi, da ngay teg sab appareil bënnoo biir bi de, xaroo ko de, da ngay teg mu di la woon li ci biir. Loolee njàngale mu rëy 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 la ci sunu borom. Appareil moo man loolu. Buñ nee la mën ngaa toog ak nit mi def appareil boobu bii, mu gis la, xool li ci sa dënn, xam li ngay xalaat ak ni ngay waxee, buñ ko nettalee ci nit Yàlla yi warees na ko mën a gëm ci loolu yi. Appareil donc nga jël teg appareil bi, génneel la biir bi, génneel la doom ji, génneel la ni mel, génneel la góor la, génneel la jigéen la. Kon am na loolu buñ la ko waxee ci nitu Yàlla war nga koo jàpp te war nga koo gëm. Dégg nga ko, mu def ci ruux, kenn fekk ko ci moom Yàlla. Mu dem ba matu jot, sun borom feeñal ko, kenn fekku ko ci moom Yàlla. Mu ñëw yuuxu, mun ta wax. Kër goo xam ne ku fa dugg yuuxu, soo xàmmee war nga ko bàyyi xel. Kër goo xam ne ku fa dugg yuuxu ngay njëkk a def, ñu door a xam ne yaa ngi fi, ku fa ne war nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na lu muy wane, am na lu muy wax. Da nga xam ne fii këru fitna la, kër gu naqar la, kër gu coono la, kër gu métti la, te loolu mooy li am. Koo xam ne ku dugg yuuxu mat naa ba xel de. Am settantal day mi ngi foofu nga feeñ, ngay dem amugoom xel di raam, nàmp ngay njëkk a tàmbalee di xaw a dëgër. Yaa ngi xool, doo xam ci li la wër dara. Boo amee lu la naqari doo ko mën a wax, boo xiifee doo ko mën a wax. Yi ñuy def yépp muy tuur dugub ak tuurum ndox yépp it, fu mu la dikkale nga def ko, amul benn contour, amul kenn koy seet wala dara. Ngay def noonu ba xaw a dëgër, ba mën a dox di màgg, dem ba amum xel, kenn fekku ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon soo demee ba woote bi agsi ci yow, muy woote bi Yàlla bi, war nga koo bàyyi xel. Fi nga jaar noonu ba agsi foofu, ba ànd ak sam xel, xàmmee, ràññee, kenn fekku ca Yàlla. Kon war nga ko wéetal bu baax a baax a baax. Leneen lu mu namm ci yow, nim la jaaralee ci pepp ndox, jaarale la ci lumbu, def ci ay suux, ba indi la ci kaw suuf, ba nga dem ba ànd ak sam xel te yëgoo ku ci fekk Yàlla, war naa tax nga bàyyi xel sunu borom subhaanahu wa taala bu baax, war naa tax nga wéetal ko. War ngaa xam ne leneen lu mu namm ci yow ba la ngay génn àdduna ci sa wërsëg dana agsi ci yow. Kenn du génn àdduna te dese ci benn pepp woo war a am. Su ko defee nag da nga am ak dal su boobaa. Waaye nag nga sóor wa kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati fardan. Da ngaa dugg yuuxu de, te bi ngay ñëw it ëndaale woo dara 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 dara. Dungu nga def, kuy ñëw ci kaw suuf rek dungu nga def. Dañuy wut luñ la laxase, nga nekkandi fi ba mën a sol ay sër. Sër yooyu nga doon sol yépp, daraja yi la Yàlla joxoon yépp, ci daraja ju mën a doon, fonction boo mënoon di am, saa suñ nee néew bi pare na. Nit soo àggee ci di xar-xarle, noppi nga ci àdduna, jeexal nga ci àdduna. Fi nga tëdd war a génn àdduna, li ngay xool, li la wër, say soxna, say doom, say alal, lépp da ngay am yëg-yëg, am xam-xam, xilmul yaqiin ci ne lii gental naa ko te amatuma ci dara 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 dara, kenn na koy jariñoo waris man. La nga gënoon a bëgg lépp tey ngay teqali koog moom. Moo xam doom la, moo xam soxna la, moo xam kër la, moo xam wata la. Mooy tax yooyu yëpp bu mu dox suñu digganteeg suñu borom mi nga xamante ni moom la ñuy fekki ëllëg. Lu ci dox suñu digganteeg suñu borom rek daanañu ko réccu. Fii leen fekk loolu, fii leen koy bàyyi. Buñ ci ñaaw suñu digganteeg suñu borom, buñ ci ñaaw suñu digganteeg suñu nawlay jaame Yàlla yi nekkal ci kaw suuf, ndax lépp ci deñ la jëm.
Ki tëdd war a géntal àdduna, wa kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati fardan, ni nga dikke woon yow dong, yow dong ngi yaay dellu. Lu gunge bi sori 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 sori, nit ñi ci buntu bàmmeel lañu yem. Suul la wàññeeku, te suul day ku fekke fu ñuy suulub néew, war ngaa xam ne suul mitti na lool. Gas ba mu xóot, wàcce la sab lal, génne la sab néeg, génne la sa kër, yóbbu ca margo ba. Mënuloo sa bopp dara, foo yëkkati mu topp la. Nu sang, sang, gëttal, ne bisimilah, yóbbu. Teg ci jaat. Nun ñépp a ci aw nag, kenn du des. Teg ci bunt bi jekkal. Pax mi xóot na lool, xat na lool, lëndëm na lool, suuf si diis na gann. Ñu teg, jël sa xar kanam dëpp ci kanam, jël suuf si wàcce ba mu gën a sës. Lu ñuy teg ci sa kaw ñu teg di suul, di suul, di suul ba mu fees tel, ñu jëgiñal ba ca kaw. Soppe yi danañ jooy, mbokk yi danañ jooy, dëkkandoo yi danañ jooy. Waaye ñetti fan ak ñaar lañ cay teg, kenn ku ne ne ci boppam. Buñ fay jógee rek ne ci seen bopp sax kay, maa ngi naan ñetti fan ak ñaar, waaye defuñ tuñ loolu sax. Ndax nit ñi fii ne lu dee bari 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 bari, bu susul njëkk rikk ci ñoom, mbaa ku ñu xam, benn yëg-yëg duñ ko ci am. Ñu dem bala faak sa borom. Wa jaat kullu nafsin maaha saaiq wa shahid. Suñu demee ba suñ borom wol boftu bi, dekki dikk, ku jóge ci sa bàmmeel, am nga malaayika mu lay wommat, jàpp ci sa mbicc, di la wommat, di la yóbbu ca fam fañ war a dajee. Waaye yaa ngi ànd ak it say seede yu mati seede nag, yoo xam ne duñ fen mukk. La nga defoon, na nga ko defe woon ni la ñu koy waxee. Boo filmé woon fii nii may def sama loxo bi, booy tegaat lii, nii laay def benn par benn, doonte jóge naa fi ba dem ca kër ga, boo koy seetaan nii ma toogee, nii laay toogee, nii may def ngay gis ma di ko def, doonte jóge naa fi sax. Loolu jullit bu ne war na koy xalaat. Diw mu ne ànd ak malayka mu koy womat, ànd ak ay jëfam, ay seedeem. Seede yi mooy lan? Sa loxo yii. Loxo de mooy jóg, làmmiñ du wax de. Nii lañ koy def. Loxo yëkkati. Fu sa loxo bii masa aw, loo ci masa def, bi nga xàmmee ba biñ koy takk di ko boole nii, loo ci def loxo dana ko wax nam ko defe woon. Lu waaye di def ci sab loxo nanga ko xam, da koy nettali de. Léeg-léeg nga toog ak nit ñu ne yii bàyyil xel diw mi, nettalikat la, loo ko wax da koy génne. Loxo ko dàq nettali fopp, gën koo xam ne muy nettalee, ndax nam ko defee ni la koy waxee. Amaana ku lay nettali du ko man na nga ko mane woon ak na nga ko defee du ko mën a waxee noonu, waaye loxo ni nga ko defee ni la koy waxee. Ba mu waxee ba jeexal na teg, pare na, nopp jël. Mboolem loo mas a sol ci sa nopp bii, bi nga xàmmee ba fi ñu takkee sa ñaari loxo yi ak sa ñaari tànk yii, loo fi mës a déglu ci lu dul noona ak lay noona, nopp dana ko nettali. Ba tey bokkut ak ki nga xamante ni soo ko jubee ñu ne la wattu ko. Déedéet. Lépp dana ko nettaliwaat moom nopp bam jeex takk. Lu waay di déglu, na nga ko xam, na nga góorgóorlu ba muy lu dëppoo ngërëmal sunu borom. Boo ci amee rëcc rëcc ci loxo wala ci nopp, na nga tuub te dellu ci waat ci Yàlla balaa lii dikk. Balay kàllaa, boo ne Yàlla may ma ma toogaat fi ndax ma mën a jëf aw yiw ci li ma fi bàyyi, mukk moo cay toftal. Mukk jooju balaa dikk, góorgóorlu bu baax nga la yow te farlu. Su nopp jeexalee, tànk jël. Dangay gis koo xam ne jataay bu jeex mu jël beneen. Day dox di wër rek. Fu ne it mu di fa dugg di def lu dul noona ak a wax lu dul noona. Sa tànk jël. Fu masa aw fi nga xàmmee ba fi ñu ko takke, boole ñaari baaraam gi tànk yi, tànk dana ko wax.
Te du ci bàyyi dara, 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 dara. Moo raw caméra bii. Fa nga aw nang fa awe, ni la ko tànk di nettalee. Te kat lu jiitu loolu, jaam bi su tollee ci di xar-xarle wala génn àdduna, fa kashafnaa anka xitaaka fa basaruka al-yawma hadiid. Foofu ngay tàmbalee gis fa ngay génn ci sa biirum ndey ba fi nga tëdd, loo fi def, loo fi wax, loo fi melowoo, dañ la koy won nii, image yi ngay gis. Lu ci dëppoo ngërëmal sunu borom, da nga ci big, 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 big ba big tamit dana dem dayo. Waaye lu ci neexutoon sunu borom te tuuboo ko woon, dana la naqaree, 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 xet gi muy àndal kenn du la ko mën a misaal. Nga bëgg a teqali ko moom, duutoo ko bëgg a tee gis, faaw nga di ko, faaw nga gis ko, te mooy taxaw yow ba ci biir bàmmeel. Su tànk noppee, ma shaiq wa shahid. Biir bari waa na koo xamante xoolut lu dagan, yaa ngi jàpp ni damay dóor nit ñi rek, xooloolu Yàlla daganal, xooloolu Yàlla araamal, dangay ramasser rek, loo jot lekk, loo jot jox sa njaboot, lépp biir loo ci mës a dugal it dina ko wax. Nga jóge ci loolu dem ci bët. Ah, yow yaa ngi boyal sa bët rek, tënkoo dara. Te léegi li gën a doy waar ci nun mooy dañuy def lu dul noona ba dem ba jàpp ni li ñuy def noona la, ba duñ ko yëg. Nga xam ni tuub sax duñ ko def, ndax da ngay dem ba defe ni yow li nga nekk ni la, li ngay wax ni la, li ngay jëf ni la, te déedéet. Nga jóge ci loolu, pëy ñëw sa sàkkara, moo xam góor la, moo xam jigéen la, fu masa aw moo koy waxal boppam, ak nam fa awe woon it moo koy waxal boppam. Benn baat doo ko ca mën a teggi. Sa cër yépp shahid, seede kenn ku ci nekk lam defoon. Mooy tax jullit bi suy dund te génn gu àdduna, nañuy taqoo tuub, nañuy taqoo tuub, nañuy taqoo tuub. Fu waxtu julli jotee, jàppal ba sell nga julli, booy sujjóot tuubalal Yàlla, won ko sog lot, won ko sog doyadi. Mbooleem lu ma def ci du loo gërëm, bakkan dong ma ci yóbbu, saytaane rekk ma ci yóbbu, waaye du sama bëgg-bëgg de. Xam naa ni yellut, jékkut, jaaduwut benn jaam di la moy. Ñàkk xam rekk ak bakkan ëpp nu doole. Saytaane it man nu, waaye noo ngi koy tuub de. Foo sujjóotee dee ko def, foo sëlmalee dee ko def. Saa sooy jàng Alxuraan dee ko def, booy jàng xasiida dee ko def, booy tudd Yàlla dee ko def. Ab jullit day taqoo tuub. Kenn ku nekk ci nun yaa ngi def lu ak tuub war, nanuy tuub. Saay bokki taalibe, saay bokki jullit, bindee fi Yàlla yi déglu sama labiire, nanu fonk jàng Alxuraanul karim te di ko settantal. Bu kenn ci nun xëy tongu Alxuraan jàngoo ci dara ci bis bi, loolu ndigal la de. Ku ci xëy ba jant so, tëdd ci sab lal, yëg ni man day sëriñ bi lim doon dénkaane, wax dëgg Yàlla tey xëy naa ba jant so ca jànguma dara ci Alxuraan, yeddal sa bopp te xoolaat sa bopp. Ku ci xëy ba jant so nga tëdd, jàngoo ci Nuuru Daarayni dara, muy sant Yàlla, muy tudd Yàlla, muy tuubal Yàlla, muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeddaatal sa bopp te xoolaat saw doxin. Ku ci xëy ba jant so, lawraat yi ñu war di def ci gannaaw julli yi wala lu dul gannaaw julli, nga wàcc ko fa ne ci leneen, war ngaa yeddaat sa bopp. Te ku tëdd nag, war ngaa xalam bu baax li weesu ci bis bi, ban taxawaay laa ci am ci jaamu Yàlla. Ndax bis bi moom weesu na te yóbbul na la it, ndax suba ak ngoon ñaari ndawi sun borom lañu. Fii ne li dale ci suba gi ba ngoon, am na malaayika moo xam ne moo yóbbu jëf yépp ci sun borom. Bu yeggee, kenn ku ci nekk nam la fekkee nga yendoo ko, noonu la ko koy yëte. Ku ne ci caaxaan, ku ne ci jataayub caaxaan, ku ne ci jataayub sikkar, kuy tudd Yàlla, kuy liggéey ngir téye ragal Yàllaam, ku jàpp njàmburam, ku néewut ca la ko war, ka ne ca jataayub caaxaan, ka ne ca poma, ka ne ca ak mooy Yàlla, loo nekkee dana ko ko yët ak loola lu mën a doon. Guddi gi it loo fanaane it am na kuy xëy di ko yóbbu. Fii ne nii nu fanaane, malayka yaa ngi nu wër, Waaye li yóbbu jëf yi bu xëyee dina ko yóbbu. Jëf yépp a yéeg ci sunu borom subhaanahu wa taala. Te kenn ku ci nekk kat tey boo doon fonctionnaire wala dara nga, wala ngay liggéeyal nit, liggéey ba nga cee def lu dul noona, kii ñëw di la inspecté, boo soñoon fa muy yóbbu la muy inspecté lu jub dong mu la fa yóbbu. Kon nag nañuy jub tey jubal te Yàlla rekk tax. Kon saay bokki taalibe, maa ngi leen di dénk nanu bokk gën a góorgóorlu, bokk gën a farlu. Yaakaar naa it jëwriñ yi xëy na seeni kàddu it yóbbaale na ma. Li nu war kat, lii nu fi waxtaane ci wàllu jikko, dañ ko war a jëmmal ci sunu bopp, fexe mu ne ci ñeneen, ci jàng ak jàngale ak yare. Loolu mooy li nu war nun ñëpp. Loolu yi nag ci daara rek lees ko mën a defe. Te daara it barab yi yaatu na. Ñoo ngi taxawal, am na yuñ ci ne di jàngale. Waaye dafay mel ni mbir mi joo taxawal jeneen ñett nga ca sa kanam yoo war a taxawal, war faa yóbbu ay nit ñuy jàngale. Te barab yi it mi ngi am, te lépp it mi ngi ciy def ak jàppandal ak tawfeex. Nan fexe ba nun ñëpp nu sóob ci sunu yitte ak sunu pas-pas ba lépp jëmm taxaw, di njëkkanteeg sunu dig, di fuglante ak sunu borom. Ndax kenn ci nun kat xamul fu digam di yem. Lépp lu waaye namm ci lu baax bul ko yeexe. Ku ci ne la ne ci sam xel ci lu baax bul ko waaj, dal di koy def. Ndax xamoo kañ la soroo di teqalikoog sa jëmm. Loo xalaat ci safaan teey ca, ndax lee Yàlla mën na la caa génne. Loolu kon maa ngi koy dénk saa bopp te di ko dénk bokki taalibe yépp. Yitte ji bokk di ko def, lañ ca wax doy na sëkk. Nun ñëpp, bu kenn xeeb sa dërëm, bu kenn xeeb sa ñaar dërëm, jëf ju ne yéene ji rek mooy la ca am solo. Kon nun ñëpp nu maasa bàyyi ko xel. Nanu fonk wayjur yi, nañ leen wormaal ngir jëm Yàlla, ni ma koy waxee waxtu wu ne. Waaye wayjur yi nañ xam xàq yi leen war ci seenu njaboot, ci yar leen, ci toqi leen, ci teete leen ci diine ak ci pas-pas, te Yàlla rekk tax. Soxna yi nañuy góor-góorlu ci sëy yi te gën ci muñ. Muñ gi ma doon wax léegi, ñu bare ci nun defatuñ ko, muy góor muy jigéen. Sëy jaamu Yàlla la ci ku góor ki, jaamu Yàlla la ci ku jigéen ki. Góor gi del muñ bang-bangi soxna yi, ndax loolu yoon la wu jëm ci Yàlla. Dee ko def muñ gi ibtiqaan li mardaatillah. Sa soxna mën na laa def lu la naqari, mën na la koo wax, waaye suturaal ko, dimbali ko, yërëm ko, yiir ko, taxaw ko te jàppale ko. Soxna yi nañuy doylu, nañuy ne ci ndigal te nañuy daw ay tere. Nañuy topp seeni boroom kër, nañ leen di warmaal, nañ leen di wekk te Yàlla tax. Jaam bi kat lu mu bëgg ci Yàlla na koy def ci moroomi jaamam. Moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kuy dimbali nit ñi, faaw Yàlla di ko dimbali. Kuy yërëm nit ñi, faaw Yàlla di ko yërëm. Kuy dindi njàqare nit ñi, faaw Yàlla di teggi sa njàqare. Jullit ñépp la war a am day su amee benn jëmm lañ war a doon. Nit ñépp nag mënuñoo maase di jànge ci jenn daara. Waaye daara yépp day buñ fexee ba dafa jàngale tawxiid, dafa jàngale jikko ju rafet ak melaw rafet ak jëflanteen wu rafet, dana am solo lool. Su boobaa day jullit bu mën a doon fam nekk, bu dajeeg morom ma, lépp lu baax rek lay doon, lépp lu rafet rek lay doon. Kon nanu bokkaat gën a góorgóorlu bu baax te gën a farluwaat bu baax. Nañuy gën di rafetal ci sunu diggante te Yàlla rekk tax. Ku ne it mën naa am fu mu féete, waaye bu kenn gaañ pas-pasu kenn, ni ma koy wax waxtu wu ne. Ndax gis nga pas-pas, laal pas-pasu nit dafa mën a jur fitna joj, mën ngaa xam fu mu tàmbalee waaye doo xam fu mu yem. Nañuy labirante ci ak dal ak tekk akuk teey. Réew mi ay jullit rekk dëkkuñu fi, ñeneen ñu ay jullit a ngi fi, te lépp dafa war a rafet. Te nit day fi ne kilifaam, boo yëgoon ni sax doxe na nu mu wërta doxe, war ngaa seet ña ne ca ronam nga rus leen ngir Yàlla. Xam nga léeg-léeg nit da nga dëkk ak nit, moo mën naa nekk ci beneen diine, bu ma waxee foofu moo xam chrétien la, moo xam jullit la, waaye boo jàpput lam jàpp, kii nga dëkkal muy sa mbokk, wekk ko, warmaal ko, respecté gi nga koy respecté, respecté pas-pasam ak diineem moo ca war a jiitu, ndax loolu mooy dignitéem. Soo ko laalee rek laal nga honneuram, te loolu waru la. Loolu nañ koy bàyyi xel ñun ñëpp. Réew mi ñun ñëpp war nañoo mën a xajoonte ci sunu biir, te Yàlla rekk a tax. Yàlla mooy àtte ëllëg, kenn ci nun àttewul. Ku ne it fa nga ne yaakaar rekk nga fa am. Diine yi lislaam jii nu jàpp nun, liñ ci pas-pasoo jàpp ko, mënoo fexe ba kane ca diine chrétien jàpp loola.
Kane ca diine chrétien yi lam jàpp pas-pasoo ko, munte fexe ba kii jàpp loola. Te wuute googu yi du fi jóg mukk. Waaye nag liñ séq muy àdduna jin bokk nekk, te ñépp it di ay bokk, nan ko rafetal te Yàlla rek tax. Te kenn ku ci nekk diine sa yëfi bopp la, nga nekk ca ak ña nga ca bokkal nekk. Ña ca desit la ngeen séq ci ak dëkkandoo ak rafetal, ngeen nekk ca te bañ caa jóg, te kenn ku ci nekk lay pas-pasam mu nekk ca. Loolu mooy li war a am. Noonu it mooy li nga xamante ni moom lañu war a dunde. Te kenn bañ a gaañ pas-pasu sa moroom. Nit su waxee ci pas-pas lu dul noona, bul xaabaabal, bul ëppal ca na ngay tontoo ak ca na ngay waxe. Na ngay waxe yow it na Yàlla rekk tax, bul ca aj dara, ni ma ko waxee léegi, bul ca aj àdduna, bul ca aj daraja, bul ca aj bakkan, bul ko aj ci bànneex, bul ko tegit ci nit ki. Séq nañ lii, lii feeñ na rek naa ci potoxloo, profitoo ci lu ma mën a wax ci moom ma wax ko. Du noonu. Fi ne da nga gis ci koñ ay nit di jàppantee ka defante, léeg-léeg nga dégg koo xam ne la muy wax ka muy xulool dara du ca doon dëgg. Lu mu ci jublu duural ko rek ak yàqu. Léeg-léeg nga gis nit ñu di ko tooñ ba tooñ ko sax, te fekk noona ko ko wax rek, ku jógati rek te loola lay aw. Lii ñu daan wax diw dañ koy tooñ, diw maanaam diw dëmm la. Ci xuloo lu ci bari ci xuloo la daan jóge. Te réwut nag ma xam ni nit rax na, nit dafa rax, am na nit ñu rax bokk ci seeni bët ak ci seeni làmmiñ. Am na ñooñ fi mu ne luñ xool yéem ko mu yàqu, am na ñooñ luñ wax yéem ko mu yàqu. Loolu lu am la. Yàlla it moo xam ay jaamam, moo xam ne ne ci biir ay jaamam. Waaye bari na ci yoo xamante ni ci lim jógee ñàkk mën a de, ñàkk mënante, mën a defante tax ay yàqante am ca, ba muy topp njaboot di topp famille. Nga di ko xoole nit ki te fekk nit ki li muy wax tegu ko fenn, dara du ci dëgg. Te léegi da nga gis ku yàq nit di wàcc Yàlla di wàcc kamil te la muy wax dara du ca dëgg. Soo ko dégloo da nga gaañ sa bopp te dana la yàqal. Te loolu lépp dafay mat a bàyyi xel. Kon nun ñëpp nanu bokkaat gën a góorgóorlu, bàyyi xel sunu bàmmeel, ndax noo ngi dox jëm ca. La koy leeral, yaatal ko, woyofal ko ci sunuy jëf la ak ci sunuy pas-pas ak ci sunuy wax. Loolu nun ñëpp nañ ci maasa bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku nekk ci nun lépp luy jariñ mbindeefi Yàlla yi dee ca nekk ci sa wax, ci sa jëf ak ci sa melo. Ni ñuy tudde ay kilifay diine, nañ xam li tax ñu leen di wooye ay kilifay diine, rôle boobee ñu di ko suyee, di ko wax, di ko jëf, di ko melowoo. Nañu nangoo liggéey, nun ñëpp war nañoo nangoo liggéey. Ndax fi mu ne kat coow yi am ci réew mi ak li fi daan am naka jekk bari na ci lool, intérêt personnel képp moo ko waral. Lu ci bari, coow lu bari looy dégg, intérêt personnel moo ci gën a bari. Waaye wax ngir Yàlla rek, wax ngir labiire rek, wax ngir bëgg lu baax rek, lu jafe la. Am nañu ca ne nag, waaye ñi ci ëpp seen intérêt personnel la ñuy sàmm. Bis bu set ñuy wax ci yonent bi lu jékkut, lu jaaduwut, lu rafetut, kenn du yëngu. Bis bu set nga gis taalibe murit boobu la muy wax ci sëñ Touba, kenn waxlu ko te wuru koo wax. Sëñ Touba du Yàlla, jaamu bi Yàlla la. Yàlla ko bind ni mu binde yonent bi, binde ko jaam ñëpp, def ci moom nag tawfeexam ak coobareem. Waaye nga taxaw fa la dégg benn waaye ne wax loo xam yow saw làmmiñ sax du ko tudd, te kilifa yaa ngi toog di xoole, kenn kurusiwu ko, kenn néewu ko, du noonu. Loolu gënut, jekkut, jaaduwut. Kilifa bu ne ci sa biir kër war ngay xool njaboot gi ndax ni ñuy war a waxe ak ni ñuy war a jëfe ña nga ca wala nekkuñu ca. Buñ ca nekkee nga din ca soññ ñu gën caa góorgóorlu, buñ ca nekkul nga ne leen du nii, nii nga waxe bul ko waxate, nii nga jëfe bul ko jëfee. Loolu mooy rolu kilifa diine. Turux yi ay kër la, kër gu ci nekk ca nekk ca bopp ba ak ñam ko àndal war nañuy xool bu baax ba xam ñi ci seenu ron ni kilifa gi bëggee ñi ngi koy doxee ci wéetal Yàlla ci jëmmam, ci jëfam, ci melokaanam ak ne ci li Yàlla santaane ak teet tere yi, ba xam ña nga ca wala nekkuñ ci. Waaye léegi dafa mel ni nit ñi dañoo booy rek. Bari waa na koo xamante ni kat mi ngi wax ci suñ tariixa yii, lim ciy wax dara du ko dindi, dëgg gu wér kii nit la cay wax. Nun noo bëggu par parloo ak ñàkk a nangu dëgg. Kooku mooy dëgg. Li ma wax fii léegi, daje yore ay tama di tëgg, ñee yore ay sabar, ñii buñ ko yorut it, bu jàngkat ba nekkee fee, ña ngay wër ñii di fecc fecc moo xam lu mu doon. Loolu du diine. Nañ waxante dëgg, du diine, du pas-pas.
Te moo yaatu léegi lool lool lool. Daaju xasida boo yëkkati, buñ ca tegutub galen, fexe nañ ba créer ko am pecc mu ñuy fecc. Loolu fu mu tege? Loolu yablul suñu bopp la. Noo war a xoolaat suñu bopp nag te xoolaat suñu doxin bu baax, te kilifa yi jàpp ci. Ndax loolu, ndax dañ koo gisut. Tey yoon wi waroon naa am ñoo xamante ni loolu dong la ñuy saytu. Kuñ xam ni kii lii muy def du noonu, ñu ne ah, yow mii de lii ngay def du noonu, nii ngay waxee du noonu, nii ngay jëfe du noonu. Rawatina loo xam ne toujours dañ koy publier, lii ci màggal gi lay doon, lii ci màggal yi lay doon, lii ci cant yi lay doon, lii ci gàmmu yi lay doon. Loolu lépp mat naa seet, te it mat naa wax, ndax bari na ñuy wax loo xamante ni ci yooyu dong ci la ñuy sukkandiku. Ñiy wax it am na lu ñuy wax loo xamante ni seen xel àggu ci, seen xam-xam àggu ci. May nitu Yàlla gu Yàlla may, te yow Yàlla néewu la li ma am lépp a ngi nii, diw mii lii laa ko ci may, yow loolu sa yoon nekku ci. Sëñ Tuubaa suy wax digganteem ak boromam, digganteem ak boromam la. Mag mu jeexal dundam gépp ci jàng, bu dee jàng la, jeexal dundam gépp ci Yàlla, ba Yàlla yankiiwal ko lam ko yankiiwal, xamal ko lam ko xamal, may ko lam ko may, sa yoon nekku ca. Maandu ca. La muy wax ca déggu ko ci ay mbindam ak i téeréem, maandu ca, mook boromam la. Ña ko gëm it bàyyi leen ca, sa yoon nekku ca ba tey it. Yow seetal la la doy nga jàpp ca. Léeg-léeg ci jamono bii li ngay dégg ci TikTok bi wala ci Facebook bi, ay nit ñoo xamante ni bitim réew lañ nekk di wax xeeti wax ñaaw yooyu kenn mënu su koo dégg, kenn mënu koo nettali. Loolu day lis mat a taxaw la. Te loolu état ni ñuy bañ a ko offensé chef de l'état, war nañoo fexe ba suñ mag ñu baax ñi ci réew mi ñu bañ leen a offensé ci anam gu man di doon. Ku ko mën a defe ci biir réew mi mbaa nga defe ko ci bitim réew mi, état am na ay moyens yuñ mën a fexe ba teg ñooñu loxo. Te réseaux sociaux yi ñu di ko contrôler, bari na réew yoo xamante ni duñ ko ubbi, lu waay neex def, lu waay neex wax, foo ko mën a defee, foo ko mën a waxee, yoonu kenn nekku ca, te li ngay def lépp mi ngi agsi ci pénc mi. Loolu jekkut, jaaduwut, rafetul. Tey yàqu-yàqu yu bari ci jikko yi te kenn mënu koo defar. Fii luñ fi dajal, luñ fi mën di wax, boo génnee, boo toppaatee yooyu, da nga dem ba liñ fi wax jàngale woon lépp nga fàtte ko ne ca leneen. Boo xoolee léegi jigéen ñi ni ñuy sëyee ak ni ñuy doxee, nga xam ne léegi am jëkkër, am far, am jabar, am gel, lépp dafa jaxasoo ba xàmmeetuñ ñun ñun ay jullit lañ war a dund ay jullit, ni ñuy dundee daal kenn mënulu ko misaal. Te li koy favoriser lépp mi ngi ci réseaux sociaux yi. Da ngay gis koo xam ne live ba muy def yooyu dong lañ cay nettali, ba ma defee lii, bañ ma defee lii, ba ma waxee lii nangam, moo xam sa digganteeg sa jëkkër la wala sa digganteeg sa nangam la, ñu di ko wax, gone yi di ko dégg, gone yi di ko gis. Loolu état war na cee jël ay mesures yoo xamante ni gone yi am na foofu buñ fa ëggut, am na loolu waruñu koy gis, waruñu koy xam. Am na yu warees na ko censurer ci réseaux sociaux yi ba gone waru caa mën a àgg. Yàqu-yàqu bi foofu yi la, lu ci gën a bari it foofu lay bàyyi ko. Loolu lu mat a seet la, lu mat a buñ bëggee éducation bii ñuy wax sax te wér te leer, bari na ci loo xam il faut que ñu interdit ko. Am na réew yoo xamante ni duñu ay jullit, mais seen culture dañ koy sange, dañuy taxaw, duñ nangu lu tëb dugg ca réew ma, jaare ko ci réseaux sociaux yi. Nun nag lu tëb lépp a ngi fi. Kon loolu yi nañ ciy bàyyi xel. Liy xewit ci anam yu bari ci pénc mi, bari na ci loolu mënees na ko waxtaane, waaye am na ci loolu kenn du ko waxtaane. Léeg-léeg nit rëcc la ci wax bañ koy song ak attaqué, léeg-léeg la muy wax lam cay jublu, nit ñi dañuy def benn système boo xam ne tey li ma wax fii mën nañoo dagg benn wax rek, doo xam fi mu tàmbalee, doo xam kii wax fan la yem. Da nga ciy dagg dara rek dugal ko, ñu ni diw de li mu wax rëy na, te fekk ki koy def yàq lay def, jublu ca dara lu may yàq. Waaye tey li xew ci biir ki këri diine yi fii ma koy waxtaane yu doy waar a ngi ci, bu ñu waxantee dëgg ci suñu biir. Day def ni nag lépp nit day am xam am ràññee, du caagee ni loo xam wax ko, déedéet, du caagee ni it lépp la ñuy wax cib ëtt, waxuma la ak pénc. Te léegi pénc mi dafa yaatu, ba tax na boo toogee sab néeg toogu ki nit sax, la ngay wax na nga ko xam, ndax luy tuxal ci pénc ma ma nga fa di ko yóbbu ci pénc ma. Léeg-léeg nga gis ko waxee ci néegam Mu xëy gis ko ci pénc mi. Am na wax yooyu du waxu pénc, waxuma la sax pénc, waaye du waxu ëtt. Yooyu yëpp dafay mat a bàyyi xel, waaye bari na loolu kat ñu bari xam nañ ni jékkut, jaaduwul, rafetut, te mi ngi ci kii biir këri diine yi. Am na ci ñun dunde tariixa yi la ñuy def ak dunde diine ji. Am na ci ñeneen ñoo xam ne nekkuñu ci ay tariixa te ñoom it ci dunde diine ji ci lañ nekk. Ndax fi mu ne gis nga mbooloo moo fi dem, ka ca kanam la ñuy déglu. Bu ko Yàlla jubalee, fa lillahi alhamdu ak sant. Waaye bu ko Yàlla melalee neneen nit la Yàlla xam doy na. Waaye wet goo dem nag am na ñuy dunde diine ji, am na ñu ko fay dundal ci côté yépp. Ndax tey mouvement islamique yi am nañ ay ñu leen di jàppale ca biti, di leen financer, di leen jox ay am-am. Yooyee am na yu cay xew, xam nañ ko. Léeg-léeg ay defante am ca, léeg-léeg ay jàppante am ca. Turux yii tamit, alal yi taalibe yi di dajale di ko yóbbu, bari na ci loo xamante ni bokkut ak fañ koy def, bokkut ak la tax taalibe yi di dajale. Loolu lu wér la, lu leer la, lu set wecc la, lu ci ne xamees na ko. Nun ñëpp nag noo war a seetaat sunu doxin, nun ñëpp it ñoo war a xoolaat sunu bopp, jéem a góor-góorlu ci jikko ji rafet gannaaw ba ñu wéetale Yàlla, góor-góorlu ci jub, góor-góorlu ne ci siraatal mustaqima, góor-góorlu di wax dëgg, góor-góorlu bañ a wor, góor-góorlu bañ a wuruj. Waaye foo dem mbir maa nga fa, ñu jub xocc nga fa, waaye ñu mel ni man ña nga fa. Kon ñi mel ni man ci wet yépp nanu seetaat suñu bopp, dellu ci Yàlla sunu borom. Lim nu sant nu di ko def ci suñu digganteeg moom, lim nu sant ci suñu digganteeg jaamu Yàlla yii ñu di ko def. Kon loolu nun ñëpp war nañ cee yokk suñu yitte ak sunu pas-pas, muy xoolaat sunu bopp. Kon nag maa ngi sant ñëpp. Ni ma ko waxee ci biir léegi, ñaari at yi yëpp suñu borom dogal na gàmmu gi fekkuma fi, waaye gàmm yi ma fekkut moo gën a neex suñu gàmmu gii. Loolu nag man maa ngi ciy sant Yàlla, ndax ab as njaam tadis ndongo soo àndeek sa njaboot di dénkante dëgg ak njub, soo génnee la nga leen bàyyi woon nga gis ni seen yitte ak seen pas-pas ak seen doxin dara manquéwu ci, lépp gën naa rafet. Loolu genn cant féetu ko kaw. Dangay xam ni heure bu dogalub sunu borom agsi woon ci sa kawit, yoon wi nga leen teg duñ ko wàcc. Te loolu kilifa gu ne loolu rek lay ñaan sunu borom. Ngeen wéet, ngeen wétliku, sax leen ci wéetal Yàlla. Ngeen wéet, ngeen wétliku, sax leen ci dëgg. Ngeen wéet, ngeen wétliku, sax leen ci ragal Yàlla. Ngeen wéet, ngeen wétliku, sax leen ci maandu. Ngeen wéet, ngeen wétliku, sax leen ci rafetal. Ngeen wéet, ngeen wétliku, nangu leen a liggéey te maandu. Ngeen wéet, ngeen wétliku, bu leen tooñ. Ngeen wéet, ngeen wétliku, na ngeen di jéggale ak tooñ. Ngeen wéet, ngeen wétliku, dee leen jéllale ak tooñ te Yàlla rekk a tax. Loolu maa ngi leen koy dénk. Kenn ku ci nekk lam bëggal boppam na ko bëggal mbindeefi Yàlla yépp. Bul yéene kenn lu ñaaw, bul wax kenn lu ñaaw, bul jëflanteeg kenn lu ñaaw. Maa ngi leen di sant ci jëf yi weesu yépp, di leen gërëm ci jëf yi weesu yépp. Bokki taalibe yi féete bitim réew ak bokki taalibe yi féete ci biir réew mi, taxawaay yi rafet na, taxawaay yi matale na, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Di sant ñi nga xamante ni ñooy waa Kër Mbay Fall, ñi nga xamante ni gàmm gii kat ñoo ko nose, ñoo koy taxaw, li ci war lépp ñoo ko def ba mel nii mu mel, ñu mën fee bokk daje ci ak dal, ci jàmm, ci salaam, gannaaw coobare sunu borom. Kon maa ngi leen di sant ci njiital sëñ Bay Jóob ak sëñ Modou Sadi Ndiaye ak sëñ Xaadim mi ñu fi bokkal nekk ak ay rakkam. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, góor, jigéen, mag ak ndaw. Sama xol sedd na guy ci yéen. Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla nañ ko dundal ay ati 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 at, te at mu dikk ñu gën cee am tawféex, gën cee am ay jàppandal, gën cee mucc, te suñ sutura Yàlla saxal ko dakk zaahiran wa baatinan. Di nuyu ak a sant it ñi yore wàllu liggéeyu kër sëñ Touba gii ak jàkka ji. Seeni taxawaay matale na, ci njiital imaam sëñ Ngañ Njaay ak sëñ Abdou Sakoor, sëñ Cheikh Fall, sëñ imaam sëñ Fallou Tandia, sëñ Moustapha Silla, sëñ Daraame. Ñëpp seeni taxawaay rafet na te matale na, ak bokki taalibe bi ñu ko séqal yëpp, sëñ Ndongo Fall, ñoom ñi fi nekk ñëpp, sëñ Xaasim Kan Paasi, ñëpp seeni taxawaay rafet na te matale. Noo ngi leen sant te di leen gërëm ak a ñaanal. Sëñ Mahamadou Lamine Girassi, Maa ngi lay yóbbantem nuyoo ci sëriñ Allahumma rabba haasihi da'wati taamma wa salaati al-qaa'ima aati sayyidina Muhammadan fadila wal wasila wa darajata rafi'a. Wab'ath Allahumma al-maqaama al-mahmuuda alladhi wa'adta innaka laa tuxlifu al-mii'aad. Rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iimaan an aaminu bi rabbikum fa aamanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'aatina wa tawaffana ma'al abraar, wa tawaffana ma'al abraar, wa tawaffana ma'al abraar. Rabbana wa aatina maa wa'adtana alaa rusulika wa laa tukhzinaa yawmal qiyaamati innaka laa tuxliful mii'aad. Kon maa ngi sant jëwriñ yépp, di jaarale ci cant googu it ci Alxaaji Góora Gay mi ak Alxaaji Asan. Seeni taxawaay matale na, rafet na lool ba foo ko takk weesu na. Ndax jëwriñ dafa am taxawaay bu mu war a taxawe, wërta xaar kenn ci jëf wala ci wax. Lépp lu ñuy def rek ca kanam ba noppi ne ay ca gaay yi. Te loolu ñi ngi doxe loolu, ñi topp ci seen gannaaw ñëpp ñi ngi doxe noonu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax liggéey yi ñuy def yëpp kat su rafetee ba ñëpp di ko séen, di ko naw, di ko yéem, yéen rekk la. Yàlla na Yàlla tëbb leen kàttan, tëbb leenu fan, tëbb leenu wér. Bis biit niñ ko dundale fii léegi, xëy na ak yaatal gën na ci am, ndax boo demee Manaarul Huda Touba Mbarasaan, ña ngi ko fay dundal. Tàmbali nañ koy di ko dundal fa Touba ca daara ja, muy Fatul Mubin Touba Taybatul Karim, ña ngi ko fay dundal. Boo demee Tawfeexul Haadi it, ña ngi ko fay dundal ci njiital Sultaanul Xaarifin Serigne Saliou. Kon nag ñun ñëpp Yàlla na nu sunu Borom bokk nangul te bokk nu fulal te bokk nu làqal nit fu yàq yëgut. Sëriñ Mouhamadou Lamine Guirassy, maa ngi lay sant sama cantuk bopp te di la gërëm. Moustapha it maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, di rafetlu aw doxinam, di rafetlu yaram, di rafetlu woyofam, di rafetlu it ay tegginam. Jotal ma ko sama cant. Ndaw yi ma fa yónni bërki démb, taxawaay ba ak nam leen dalale, rafetlu naa ko, sant naa ci, bég naa ci, wax nañ ma lépp. Def naa ne jot naa la téléphone it wax la ko. Ba ma fekkee Tuubaa it nam fa dikkee neex na ma lool te bég naa ca lool te sant naa ca lool. Kon santal nu ko, gërëmalal nu ko, yëg naa taxawaay bi, gis naa ko. Noo ngi koy ñaanal sunu Borom bi nga xamante ni dara tëwu ko, lépp lu mu yéene bëgg ko di ko yóotu ci diineem ak ci addunaam, Yàlla mi dara tëwut, Yàlla na ko ci defal lu kaw njortam ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawféexam. Ndax man day yaa tax ma jaxasoog moom. Yow nag man ci man ci sama jëmm nga, yow jëmm nga, maanaam cër nga ci sama jëmm yow. Moom nag ci màggal gii nu weesu laa koy door a gis, waaye li ma gis ci moom ci jikko ak woyof ak dal ak yaatu, mu won ma ko foofee, njaboot gi ma fa yónni it mu won leen lu raw loolee, sama xel dal na ci moom, sama xol sedd na ci moom. Lu mu nekk nee ko noo nga caag moom, lu mu nekkee nañ ko yëg, lu nu ca war a taxawee rek danañ ko war a taxawee ci lu dul benn réserve nag. Man li ma bëgg ci nit, ndombok tànk goo mën a takk nga xam ne jaamub Yàlla nga, te loolu man gis naa ko ci moom. Ndax ndomba tànk yëpp ay tekkeeku. Li ma ko waxee léegi kat, kër gi ku fi dugg yuuxu ngay def, dung yuuxu. Sooy génn it dañ lay suturaal nga dem. Li nga amee woon lépp ci fonction fi nga koy bàyyi, ndax fi nga ko fekkoon ci nit la ko Yàlla jële woon jox la ko, da koy jële ci yow jox keneen. Da ngay fexe nag ba diir bi nga koy amee nga doon jaamu bu Yàlla buy liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi te jëmm Yàlla tax. Yàlla na ko ci Yàlla dimbali te jàppale ko ci te taxaw ko ci bu baax a baax. Noo ngi koy sant di ko gërëm. Ña ko jox liggéey bi mu yore it, noo ngi leen di ñaanal. Biñ ko ñaanalee ndam, ndax ndamam mooy ndamal ñooñee, muy njiital réew mi, muy premier ministre am. Noo ngi leen di ñaanal ñu am ndam, ndax bu ñu amee ndam, ndamal réew mi la. Te man day dama leen di ñaanal, ndax li leen fal dama cee bokk. Man politique ma, waajuma koo def, xalaatuma koo def. Ku ma rafet njort ci yow nag, La ma ca war danaa ko def ci wet yépp. Man duma politicien, duma ko def tey, duma ko def suba, duma ko def gannaaw suba, fasuma ko yéene. Sama doxin daal lii fii ma toog fii, ba ma fi dalee toog ba tey, lii may wax ak feneen fu ma toog mooy doon saay wax ba keroog ñu may sàng di ma suul. Duma ci jóg te dara mënuma cee jël. Waaye wàllu adduna nag gi nekk te sunu diine di ci rafete, danaa ci amul gis-gis nag. Gis-gis bi danaa ko wax, bu dee lu nuy jëf lay danaa ko jëf. Man xaruma dara ci état, déedéet, du lenn, amut lenn loo xamante ni dama koy wax jublu ca dara. Yàlla képp lu ma ciy séere ci nit rek, Yàlla rek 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 mooy tax ma di ko def, leneen dolleeku ci. Ndax maa ngi sant bu baax a baax sunu borom subhaanahu wa taala ci ay jàpp ndalam ak i tawfeexam ci nun. Waaw, waaye sëñ Moustapha kat sant nañ ko, gërëm nañ ko ci jikkoom, ci woyofam, ci doxinam. Noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Njiital réew mi ñoo ngi koy ñaanal, di ko ñaax, di ko fàttali yittey baykat yi, yittey sàmmkat yi, yittey nappkat yi, yittey ndaw ñi, yittey góor ñi, yittey jigéen ñi. Mu doon seenu jaam ca loolee, di ca xëy, di ca gont, ba keroog nit ñi di am lañ bëgg. Lañ bëgg lépp nag munta am, ndax Yàlla kenn la mayut la bëgg lépp. Waaye nag ñu am ca lu dal seen xel, lu sedd seen xol. Moo ko premier ministre am, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale te taxaw leen te sàmm leen te aar leen te dimbali leen. Noo ngi ñaan képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, Yàlla na la Yàlla defal jéggal, Yàlla na la Yàlla defal yërmande, Yàlla na la Yàlla defal xéewalu yaatu lool. Ku fi indaale jàngoro, Yàlla na ko Yàlla teggi, ku fi indaale aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla na Yàlla guddal sunuy fan te wéral sunuy yaram te ñoddil nu njariñal adduna ak loolu àllaaxira tam seddu guy te du doon lu nuy jegeel Yàlla te duñu ca saxal ba faw, te suñ borom dox suñu digganteeg seytaane ba faw, musal nu ci ayu bakkan ak ay noon ak i pexe noon, te suñ borom bokk nu defal mujj rafet ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.